أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, nu Yàlla maye nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, noo ngi koy ñaan moom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yal na nu yendal ci jàmmam. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ba tey ñu nekk ci sunu dars rek, hal nahnu muslimuun. Ñuy jël tey fukkeelu tomb ak ñaar ci sart yi nga xam ne ku ko remplir nekk ab jullit. Sart fukkeel ak ñaar bi mooy an abudallaha la ushriku bihi shay, mooy ma jaamu Yàlla bañ koo bokkaale ak dara. Jaamu Yàlla kese, waaw, wéetal Yàlla, kennal ko, bañ koo dendaleek ak lenn wala kenn. Wala ushriku bihi shay, abuduhu wahdahu, ma jaamu ko moom kenn kot. Wala axda'u li siwaahu, duma toroxlul kenn kudul moom. Sart bi boo ko remplire nga nekk jullit. Sart bi ay tomb la. Ba ca jiitu mooy abudullaha, jaamu Yàlla. Lan mooy jaamu Yàlla? Mooy ma def bépp santaaneem boo xam ne moo ma ko digal ma def ko, lim ma tere ma bàyyi ko. Loolu moom mooy jaamu Yàlla. Dama koy defee moom ni mu ko bëggee, déet man ni ma ko déggee, ni ma ko bëggee, bal ni ko Yàlla bëggee, ni ko yonent bi jàngale. Loolu moom mooy ibaada. Ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu llahu wa yarda. Tur la woo xam ne dafa boole lépp loo xam ne Yàlla da ko bëgg, gërëm ko, min al aqwaali wal afaali wal amali saliha. Loolu nag mën naa nekk ay wax, mën naa nekk ay jëf yu baax. Loolu moom mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla dafa boole lépp loo xam ne jëf la ju ñuy jëf wala wax bu ñuy wax, ka koy wax wala ka koy jëf di ci am ngërëmal Yàlla ak kontaanteem. Loolu mbokk yi, loolu moom mooy jaamu Yàlla. Wax joo xam ne Yàlla daf ko bëgg wala jëf joo xam ne Yàlla daf ko bëgg te gërëm ko. Boo jaamoo Yàlla bañ ci teg mooy laa ushriku bihi shay, duma ko bokkaale ak dara, duma ko dendale, ndax bokkaale dañ ko tere. Bokkaale ku ko def say jëf yàqu na. Bokkaale ku ko def doo dugg aljanna. Bokkaale ku ko def Yàlla du la jéggal. Moo tax booy jaamu Yàlla bul ko bokkaale. Bokkaale mooy nga jël li Yàlla moom jox ko keneen wala leneen. Li nga war a defal Yàlla nga defal ko keneen wala leneen. Wëri guy ak samp ay tuur ak jaamu xërëm ak rendil ko dul Yàlla, su jootal bàmmeel yi, tibb ca suuf sa di raay bàmmeel yi, yaakaar ñi ci bàmmeel yi, takk ay gàllaaj, ay façon, ay anam yu bare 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 bari la. Bokkaale Yàlla tabaraka wa taala, ab jullit war koo moytandiku. Abuduhu, ma jaamu ko, wahdahu, moom kenn kot. Jaamu leen Yàlla, amu leen kenn ku ngeen mën a jaamu kudul moom. Loolu lañ ñu sant. Yàlla moo rek lañ war a jaamu. Wala axda'u li siwaahu, duma toroxlul kenn kudul Yàlla. Toroxlu Yàllaa ko moom. Moo tax booy julli ngay kàbbar, di ruko, di sujjuut. Loolu Yàllaa ko moom, keneen moomu ko. Toroxlul Yàlla, rëppeel sa jë ci suuf, di jooy, di ko ñaan, tàllal say loxo, Loolooy toroxlu. Tey nag am na ñoo xam ne mën nañoo toroxlul seeni moroom, waaye duñu toroxlul Yàlla. Mën nañoo toroxlul seeni nawle, waaye duñu toroxlul Yàlla. Mën nañoo toroxlul seeni patron wala seeni kilifa wala seeni sëriñ, waaye duñu toroxlul Yàlla. Ab jullit day toroxlul Yàlla. Borom bi tabaraka wa taala nee na: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullah wajtanibu taaxut. Xeet wu nekk, man Yàlla subhaanahu wa taala yónni naa fa ndaw. Ndaw loolu lay sabab ak li tax ma yónni ko mooy nanu jaamu Yàlla, nanu kennal Yàlla, nañu moytandiku xërëm yi. Kon xeet wu nekk ba leen Yàlla bindee, Yàlla yónni na leen ndaw, yónni na leen ab yonent pour mu avertir leen ne Yàlla rek lan war a jaamu, pour mu woo leen ne Yàlla rek lañ war a topp, pour mu jàngal leen naka la nuy kennale Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk yi, sunu borom subhaanahu wa taala, kennal giñ ko war a kennal, jaamu giñ ko war a jaamu, charte la ci nit nekk jullit. Waaw, charte la ci nga nekk jullit. Boo bëggee nekk jullit, fokk nga jaamu Yàlla tabaraka wa taala, nga kennal ko, bañ koo bokkaale, bañ ko dendaleeg lenn wala kenn. Soo ko defee, sa jëf, sa jaamu Yàlla day yàqu. Soo ko defee, lépp li nga waroon def ci diine, Yàlla tabaraka wa taala du la ko nangul. Bu leen fàtte, sunu borom subhaanahu wa taala yonent bi la joxoñ ne ko: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Giñ naa ci sama màggaay, man Yàlla tabaraka wa taala, yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, soo ma bokkaalee yàqule. Bu Yàlla waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ma bokkaalee yàqule, mbokk yi, keneen waxi noppi. Banu Israil, li leen Yàlla waxoon mooy jaamu leen Yàlla. Wa iz axadna misaqa bani Israil laa taabuduuna illa Allah. Banu Israil seen bopp, Yàlla tabaraka wa taala yónni na leen yonent, ne leen wax yonent ba boo demee nga ni leen nañ ma jaamu. Ahlul kitaab, Yàlla wax na leen ko: yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum an laa nacbuda illa Allah wala nushriku bihi shay. Yéen ñooñu téere, les gens des livres, ñëw leen ci benn baat boo xam ne moo ñu yemale, moo nu tollale, nun ak yéen ñoo bokk baat bi. Nanu jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaale ak kenn. Sunu borom subhaanahu wa taala wax na ba tey: ma kaana li basharin an yutiyahu llahu alkitaaba walxukma wannubuwata thumma yaqulu linnaasi kunu ibadan li min dunillah. Yàlla ne jaaduwul, du yoon ci nit boroom xam-xam, Yàlla jox ko xam-xam, jox ko atte, pouvoir, wala Yàlla jox ko ab yonent, def ko yonent. Mën nga nekk boroom xam-xam, wala Yàlla jox la pouvoir, wala Yàlla def la ab yonent, ngay wax nit ñi ñëw leen jaamu ma, kaay leen nekk samay jaam. Loolu Yàlla da ko tere. Amoo droit Yàlla may la xam-xam nga jël nit ñi féete leen kaw, di leen def ay jaam, def sa bopp Yàlla. Sunu borom subhaanahu wa taala ba tey ci wàllu woowu mi ngi wax teewaayu Yaaqub ba muy faatu. Lan la wax ay doomam? Maa taabuduuna min baadi, lan ngeen di jaamu sama ginnaaw? Qaalu nacbudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Waaw, yéen lan ngeen di jaamu sama ginnaaw? Ñu ne ko bàyyi, Yàlla ji nga doon jaamu, ñun moom la ñuy jaamu. Wallahi loolu la ñaanal njabootam: rabbana waj'alna muslimayni lak wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak wa arina Manasikana wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Ab jullit dafa war sellal jaamu boroomam, xam ni mu koy toppee, fexe ba nekk jullit, moom ak waa këram, ay doomam, moom ak ay njabootam, mu fexe ñoom ñëpp ba ñu nekk ay jullit. Borom bi tabaraka wa taala nee na: yaa ayyuha alladina amanu kulu min altayibat ma razaqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Yéen way gëm Yàlla yi, lekk leen lu tey te dagan la ma leen wërsëgal, sant leen Yàlla bu fekkee moom dong ngeen di jaamu. Kon mbokk yi, charte bi nga xam ne jullit bu ko rempliré nekk ab jullit mooy jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaale, moom dong toroxlul ko, moom dong kennal ko, moom dong yaakaar ko, wóolu ko. Loolu charte la ci liy tax nga nekk jullit. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Musiba bi wàcc ci àdduna bi ak balaa bi, yal nañ ko Yàlla teggil. Yal na Yàlla aar doomu aadama yépp, aar jullit yi. Yal na Yàlla aar bépp réew jullit fu mu nekk. Di leen jéggalu kàddu gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.